Nañ bu ñu ñëwee fii naa la ko wax. Femmes yi également am na ñoo xam ne ñi ngi dem ci foire yi. Bu ñuy dem ci foire yi, dañuy yóbbaale seen produit yi. Mais bu ñu demee, ñooy fayal seen bopp billet, ñooy fayal seen bopp stand. Kon war nañ leen a jàppale ci ay per diem ba bu ñu jógee ci foire yi, ñu mën faa jële dara. Je vous remercie.
La parole est à Fanta Sall. Ramata Sao se prépare.
Merci beaucoup, monsieur le président. Maa ngi lay nuyu, madame le ministre, maa ngi lay nuyu te di nuyu sa collaborateur yëpp, monsieur le ministre des Finances, monsieur le ministre du Travail, chers collègues honorables députés. Madame le ministre, maa ngi lay féliciter bu baax ci confiance bi président am ci yow ba tax mu dénk le ministère bu am solo bi. Ñi ngi am yaakaar bu baax ci yow, madame la ministre, ngir sa baax ak yaatu bi nga yaatu, te di la wax ne la dinañ la accompagner bu baax pour nga mën a réussir sa mission bi président yaakaar. Di rafetlu aussi campagne bi nga xam ne, madame la ministre, yéen a ngi koy mane mu jëm ci violence faite aux femmes et aux filles. Madame la ministre, mu nekk lu am solo. Tey jigéen ñi, madame la ministre, dañu sonn. Jigéen ñi, li may wax, jigéen ñëpp goitre nañ ndax ay problème, ay naqar yu nekk ci kër gi. Madame la ministre, fan ngeen toll ci révision code de la famille? Madame la ministre, jigéen, góor dafa am sañ-sañ, mais jigéen aussi dafa am sañ-sañ. Sëy, Yàlla moom moo ko yor, te fu ko Yàlla yemale foofu lay yem. Waaye tey bari na góor yi nga xamante ni tey dañuy naqaral seen jigéen ñi, di naqaral njaboot gi, ba nga xamante ni tey feebar nañ toog ci kër gi. Madame la ministre, di nga gis jigéen bu sëy ak jëkkëram, ñi tàxalikoo, ñi bàyyee jëkkër ji, bàyyee ko doom yi, mu yor doom yi, mooy lekkal, mooy faj, mooy naan. Madame la ministre, nga Yàlla may la nga bëgg a tukki ak sa doom, kooku ne du ko mos a signer autorisation parentale. Madame la ministre, loolu xool ko, te am nañu yaakaar bu baax que ne di nga ci indil ay solution jigéen ñi. Dëgg la, président Macky Sall, ji képp kuy jigéen ci Sénégal di nga ko jaajëfal, parce que bi muy ñëw, dëgg la, dafa fekk ñu voté parité, mais tur la woon rek. Madame la ministre, président Macky Sall moo ñëw dëggal jigéen ñi, impliqué leen, boole leen. Kon tey képp kuy jigéen taxaw fii Assemblée nationale, te bu ñu xoolee, man de bokkoon naa 13e, bokk 14e, te gis naa ne lu mu jàppale jigéen ñi rek xeeb na ko. Kon président Macky Sall fàttewul jigéen ñi. Madame la ministre, aussi nga yor lu am solo, président ñi ngi koy gërëm ci loolu. Tey concertation bu mu amal Diamniadio, jëmale ko ci wàllu daara, mu nekk lu am am solo. Président Macky Sall naam fàttewul ay daara, waaye gën na amaat taxawaay ci daara yi. Madame la ministre, département bi ma dëkk muy Koungheul am na 700 daara. Kon man doomu daara laa te xam naa daara. Moo tax président Macky Sall ñu ngi koy ñaanal te di ko encourager ci li waxtaan boobu mu ubbi, amal ko ci képp koo xam ne mu ngi yëngu ci secteur boobu noonu. Madame la ministre, dëgg la, taalibe yi defoon na ci jéego yu am solo, ngeen commencé woon ko, mais gën leen jàppale président Macky Sall si yéeneem boobu mu am ci taalibe yi, ndax taalibe boo ko teree mu yalwaan. Te tey sëriñu daara yu bari fayeeku wuñu bu ñuy jàngal taalibe yi, te dañuy dund, dañ leen di sàng, dañu leen di lekkal. Kon ñooñu na ngeen leen dimbali ci dund yoo xamante ni dinañ ci mën a dund ak taalibe yi. Madame la ministre, nga ñëw sama département aussi muy Koungheul, ñëwoon nga fa, moo tax ñuy amaat yaakaar bu baax que ne di nga ñëwaat. Ñu ngi lay xaar foofu noonu, xam naa.
Merci, chers collègues. La parole à notre collègue Ramata Sao. Sira Ndoye Sall se prépare. Sira Ndoye Sall se rapproche.
Merci, Président. Monsieur le ministre des Finances et du Budget, Monsieur le ministre du Travail, Madame la ministre de la Femme et de Famille, Madame la directrice, ma sœur Maïmouna Sissoko, yook say collaborateurs yépp, Madame la ministre, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di la jox sa wàccuwaay, di la wax félicitation aussi, di la ñaanal yal na yen bi oyof. Président, son excellence, xam naa ni juumut, parce que instant yi moom seen génération bi moo nekk au top, macha Allah.
Madame le ministre, man nag su ma nuyoo ba pare damay delluwaat ci sama langue, mooy pulaar gi nga xamante ne moo ëpp ci sama département bu Goudiry. Madame la ministre, minen ne min mbiya président Macky Sall, son excellence, o jaaraama. Parce que minen, min njii koye amen koye laamu makko. Parce que sa wii CMU ko teddungal rewɓe. Sa wii bourse familiale ko rewɓe njeyi. Sa wii pistuji ɗi ko minen rewɓe ɓe njeyi ɗum, parce que ko minen cowoto, ko ɓiɓɓe amen cowoto, ko yummiraaɓe amen. Ɗum noon so laabi ɗi pewnama, avantage kewɗo o fof ko minen rewɓe ɓe njeyi ɗumen. Ɗum noon amin mbiyamo o jaaraama. E césarienne gratuite o, e goɗɗum e goɗɗum ko woni toon. Min njii koye amen e laabi, min njii koye amen e moulin ŋaaji, ngati PSE alaa fof façon moulin ɓe ɓe nawaano toon. Ɓe nawi moulin ŋaaji, ɓe mbaɗani min forage uji, ɓe mbaɗi huunde fof. Kono wonnoo noon, département o, o tawi mo koto woɗɗi. O tawi mo to nganndanɗaa koye ngaska luggiɗka, ko ɗum woni waaw, ɗum woni tampere nde ne heewi toon. Madame le ministre, la ministre, min njiɗi ko mbaɗa relevé défi e nder département Goudiry. Miɗen njiɗi yiide ministre debbo to nder département Goudiry to. Financement uji ɗi min nanata ɗi, ko jimoowo wiyata ko, mbele minen ne amin njiya heen koye amen. Matériel e dokkirteeɗi ɗi, min njiya heen koye amen. 8 mars so waɗaama, min loowete e otoji, min ngadde Dakar ɗo no baali ni. Min njiɗi ko ɗum gasa. Ngarana département uji he, min mbaɗa toon 8 mars uji amen, minen e banndiraaɓe amen heddiiɓe wonɓe toon ɓe. Madame la ministre, miɗen njiɗi so quinzaine de la femme yoni, minen ne kadi mbatte min heen. Min ɗena mbaɗa formé, kono min ngala accompagnement. Ko jolfuɓe ɓe mbiyata ko lu duuf li xejul si nag bi, yëpp dinaa ko tënk si kayit, inchallah, ma jox la ko.
La parole à notre collègue Sira Ndoye Sall. Aminata Dieng se prépare.
Merci, Monsieur le Président. Madame la ministre, maa ngi lay nuyu. Di nuyu aussi su ministre du budget ak ministre du travail ak seen collaborateurs yi ngeen àndal yépp. Di nuyu aussi suñu collègue député yi. Madame la ministre, votre ministère est en charge de l'élaboration des politiques de développement social et contribue à l'amélioration des conditions de vie de la famille. Saviez-vous, Madame la ministre, que la plupart des familles sénégalaises vivent en location avec des enfants à nourrir? Quelle est la solution que vous préconisez pour ces familles? Parce que booy seet tey famille yooyu, sénégalais booy xool coono ngay gis ci kanamam. Coono bi nga xam ni mooy weer ak moroomam dafa jege, mu war a fay ndox, war a fay luyaas, fay courant, lijjanti ay doomam. Kon ñu lay laaj ñooñu nag ci ban anam nga leen nar a jàppale. Madame la ministre, ñu di la wax ni la yow yaa yer ministère bi nga xam ni mooy jàppale jigéen ñi, waaye yaa yer ministère bi nga xam ni aussi mooy jàppale famille yi. Ba ci au sein du gouvernement, mun nañ ni ministère yi fa nekk yépp yaa leen ëmb, parce que benn bu ci nekk laaj na, laal na njaboot, benn bu ci lekk laal na jigéen. Madame la ministre, vous veillez au respect des droits fondamentaux des femmes et à leur protection contre la maltraitance et toutes les formes de discrimination. Madame la ministre, ñu di la wax ni la sa kër yi ñu ngi toj. Te li koy toj mooy viol yi nga xam ni ñu ngi koy def xale yi. Te seen membre yi nga xam ni membre de la famille ñoo leen koy def. Ñuy jël ko di ko nëpp nëppal ci biir kër yi, xale bi di ko dund di ci souffrir, te kenn du ko lijjanti. Madame la ministre, ñu di la waxaat ni kër yaa ngi toj ci drogue yi nga xam ni suñu doom yi ñu ngi koy jël te xamuñu fu ñu koy jooyee. Muy li ma la wax léegi rek, muy ministère bu ci nekk kon am na loo war a liggéey ak moom. Madame la ministre, ñu lay wax aussi ci sëy yi, parce que jigéen ñaa ngi souffrir ci biir néegu sëy yi, parce que dañu sàlloo muñ te mënuñu dem faneen di jooy. La li ñu war mooy toog suñu biir kër yi, néegi sëy yi rek di sëy. Kon madame la ministre, ñun wax ni la jigéen ñaa ngi ciy jànkonteel yoo xam ne mënuñu ko nettali.
Ba tey mu di leen jox ay goitre, ñii di am cancer col de l'utérus, ñii di am cancer du sein, ñii di am insuffisance rénale. Mais nag dañuy sant Yàlla bi nga xamee ni dugal nga sa loxo ci biir ni di nga am loo leen jàppale. Madame la ministre, le constat est clair. On trouve dans les ateliers mécaniques, les ateliers tailleurs et tant d'autres ateliers, des enfants qui ont l'âge d'aller à l'école et de faire le cycle primaire en train d'apprendre un métier, ce qui est anormal à leur âge. Le droit d'aller à l'école à leur âge est un devoir au lieu d'apprendre un métier. Avez-vous une politique pour ces enfants? Si oui, dites-nous comment. Madame la ministre, lii mooy li nga xam ne moom la ñëwoon ni dinañ ko waxtaan ak yéen. Waaye tamit ñu lay wax ni gis nañ li nga xam ni tontu nga ñu ko ci su question yi ñu la laajoon ci commission yi, muy ci wàllu takku suuf bi. Kon mel na ni jàppale nga ñu ci, di nga jël nga en compte njaboot gi, jël nga en compte jigéen ji nga xam ni mooy ki koy dund. Madame la ministre, ñu di la wax aussi, ñu ngi kontaan aussi ci réhabilitation ak équipement bi nga xam ni fas nga ko yéene def ci maison de la femme Kër Mantoulaye. Ñu di la wax ni, madame la ministre, pour nga gën a jàppale jigéen ñi, bul fàtte jigéen ñi nga xam ni ñoo nekk ci ñooy artisante yi, waa artisanat production, jigéen ñi nekk ci art, jigéen ñi nekk ci service, ba ci compagnon yi, bëgg nañ ngeen bàyyi leen xel. Je vous remercie.
Merci, chers collègues. La parole à Aminata Dieng. Fatou Gaye se rapproche. Aminata Dieng absente. Fatou Gaye, Aminatou Diao se rapproche.